Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tamba ngay tëmb bi leen l'Observateur. Nawet bi door na bërki démb ca Tambacounda ak taw yu am doole, 94 millimètres ba ci 150 millimètres. Yéenekaay bi dañu am na sax ay loraange yu mu fa jot a jur. Bokk na ci xale fukket boo xam ne ndox mi da ko yóbbaale ak ay kër yu nekk ca Tambacounda ñoo nga fees dell akum ndox. Inondation bi mu di waame gi, journal bi dañu tàmbali na xaat ci réew mi. Le Quotidien nañu Tamba ci taw bu njëkk bi ca la suuxee. Le Soleil mel ni ko naan ñu nguurug Sénégal bañ mbetteel ci nawet bi ak waame gi moo waral conseil interministériel bi ñu amal démb ci réew mi ngir xool ay pexe yu ñu mën a teg ak yoon yu ñu mën a jaar ba bu inondation amee ci réew mi it bañ a ànd ak benn loraange. Premier ministre bu Sénégal di Mahammed Ibn Abdallah Dionne moo jiite woon ndaje ma mu di conseil interministériel ba ci teewaayu mbooleem ku yëf yi soxal, muy waa ONAS, AGEROUTE, ADM, sapeur pompier yi, service d'hygiène ak waa protection civile. Dogal bi gouvernement bi jëlee ca ndaje ma, Le Soleil nañu moo di génne 2 milliards teg ci taabal ji ngir fajo ko inondation yi. Kabiru Mbodj ci njiital wari mi ay dossier di tege ci taabali justice. Le Quotidien nee nañu xëy na wari ay dëggam. Démb la doon janoo ki taskatu xabaar yu nekk fii ci réew mi, moom Kabiru Mbodj doon fa leeral li indi coow li. Kabiru nee na procédure bi 2012 la woon, ci pexe yàqal ko ci lay noonam nekk, lu nekk fexeel nañ ko ngir bëgg ko yàqal. L'Observateur nañu Kabiru Mbodj bàyyiwul dara. Président directeur général bu wari leeral na lépp démb ba muy jën ak taskatu xabaar yi. Inculpation gi ñu ko inculpé di ko toppee tuumaay abus de biens sociaux ak augmentation capitale, noonam yi ko dëkkee fexel ba ci mbiri Tigo ak lenteur ci am lu ci nekk Kabiru wax na ci. Ñu wax ci beneen l'homme des affaires bu nekk ci yéenekaay mu di libanais bii di Zohir Wasni. Libération nañu coow topp na ko ni ginnaaw ba ñu ko tëjee ndax 7 milliards yu ko banque bi di EGS di toppee. Démb tribunal correctionnel bu Ndakaaru ma nga woon ci ay mbiram te gile yoon waa Sénélec ñoo ko porté plainte. Moom Wasni di ko toppee càccum courant, càccum médicament ak trafic piqûre d'insuline bu rëy am na ci réew mi. Yër leen xët mu njëkku la témoigné. Piqûre d'insuline yi mu di garab yooyee ñuy faja ñi amee diabète, li tax léeg-léeg muy ñàkk ci pharmacie yi ci réew mi, journal Le Témoin xëy na ci enquête ba wax ñu li ko waral. Ay Malien, ay Guinéen, ay Burkinabé ba ci ay Nigérian yu nekk fii ci réew mi ñooy dem ci pharmacie di jënd médicament yi mu di piqûre d'insuline yi di ko yóbbu ci seeni réew di ko fa jaay. Garab yooyee ñu jagleel ñi amee diabète, état bu Sénégal da ko subventionné, moo tax mu yomb ci réew mi ne 200 yu manqué 2 dërëm, maanaam 990 la fiy jar. Gars yi bu ñu ko jëndee ci njëg googee yóbbu ko seeni réew 3500, mu di 700 moom lañ ko fay jaayee. Mbagnick Ndiaye xëy na di jaayu ci enquête dina kay. Ministre de la culture et communication waxtaan wu yaatu la xëy def ak journal bi. Code de la presse bi ñu adopté keroog ci Assemblée nationale, mu ne loolee ko yóbbu rafetlu ko ne 17 at ngi ñu nekk ci di ko lijjante. Mu teg ci ne taskatu xabaari réew mi ñoo war a góorgóorlu xeex ba nit ñi amuk wegeel ci seen métier, maanaam gën a yokk crédibilité métier tas xibaar. Mbagnick Ndiaye dem ci sax bay fàttali waa enquête ne moom nekkoon na pigiste ci Le Soleil ay atiat, maanaam doon na fa bind. Li tax kenn fàttaliwu ko mooy su masaan bind article ba noppi ci turu Maam Ndiaye la ko daan signé.
Waaw turandoo, karo bu baax